Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Daal di futt lañ amee ñi nga xam ni ñoo di Pastef les patriotes, wala ñenn ñi nga xam ni ñu daan béggee kii la di Ousmane Sonko la. Ndax kat jamono guñ toll nii mën nañ ne Pastef les patriotes, nguur gi nga xam ne ñoo daal di génn, rawat na ja saafonte bi yees bi nga xam ne gis nañ ko ci patriote bi le di protocole Ousmane Sonko, ñu gën a ko xamee ci Djibril Gueye, waaye tamit Djibril Gueye Ndiaye, waaye rawat na ki nga xam ne moo di Antoine Félix Diome, moom mi nga xam ne moo fi nekkoon ministre ba woon ci jamonoy président Macky Sall. Te loolee sax tax na ñenn ci patriote yi xamle bu baax a baax, mën nañ ne ñaawlu nañ fa ba ñaawlu yem ci nga xam ni tey jile moo di Djibril Gueye, protocole bi le di saafantoo ak a ree jëmale ko ci kottante bu baax a baax ci ki nga xam ni mën nañ ne lu leen metti ñoo leen ko teg. Ndax kat kii di nga xam ni moo di Antoine Félix Diome fàtte xaju fi benn yoon, ndax kat moom mooy ki nga xam ni ku daan sonal kile di Ousmane Sonko, moom premier ministre bi. Moom ñi nga xam ne ñoo di patriote di leen ci patriote di xamle bu baax a baax saafante bile mënoon na ñàkk bu baax, ndax kat gouvernement sortant bi dañ leen war a teg lu leer nañ, ndax kat ñoom ñoo doon jaay doole di wane bu baax a baax foofu fii ñoo fi nekk, ñoo fi moom, ñoo aaye. Ba tax na kon saafante bi bett na leen ci patriote yi ak reetaan di sol lu weex, ñëpp di xaqataay ree mel ni dara xewul. Waaye nag baanaka mën nañ ne mim réew di Sénégal dañuy wax ni lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Te jamono guñ toll ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye en tant que président de la République jàmm la woote, amaana xëy na moo tax Djibril Gueye moom protocole bi le di saafanto ak ree. Waaye nag bu dul loolu tamit mën nañ ne mim réew di Sénégal dafa nekk réew bi nga xam ne Sénégal pays de la teranga lañ ko xamee woon. Amaana ba léegi mën nañ ne saafante boobu loolu moo ko daal di waral. Waaye li mënta ba am, mën nañ ne jamono guñ toll nii réseaux sociaux yi foo làmb rek fu nekk wala foo sànni mbatt fu nekk dina takk, ndax kat lenn ci askanu Sénégal, rawat na patriote, lenn ci patriote yi ànduñu benn yoon ci saafante bi nga xam ne ak reetaan kottante bi dox ci diggante ki nga xam ne moo di chef de protocole bi di wuyu turu Djibril Gueye Ndiaye, nekk chef de protocole bu Ousmane Sonko, rawat na ak ki nga xam ni lu leen metti ci àdduna moo leen ko teg. Ndax kat ñoom jàpp nañu ki la di Antoine Félix Diome mën nañ ne mooy ki nga xam ne moo bëggoon rey seen leader di Ousmane Sonko, ndax kat moo barricadé woon këram lu tolloog 55 jours, moo daal di yónnee leen ci ay fi nga xam ne tey jile kii de Ousmane Sonko waroon dem jàkkaarloo ak waa tribunal, ñoom moom Antoine Félix Diome moo daan nekk ci ginnaaw yónnee ay takk der ngir kat ñu sonal ko bu baax a baax. Kon daanaka mën nañ ne leen ci patriote di xamle bu baax saafonte bi amul woon benn yoon ci diggante gile. Li ñu daal di xaar mooy fexe la tuur def mandat d'arrêt international lu mu gën a gaaw ci président Macky Sall, waaye leen ci ay ministères yi nga xam ne tegoon nañ coono, xoqataloo nañ askanu Sénégal ci at yu ñu génn wala ci weer yi ñu génn. Ci loolee mu nekk mbir yi nga xam ni patriote yi mer ba fut lañ daal di dëkkee ci ñenn ñi. Waaye nag lu ci mënti am ba am, am na ci ñenn ñi nga xam ni xam nañ bu baax Sénégal jàmm rek moo fi sax, ba tax na ñoom vidéo bi ñaawluñu ko benn yoon. Waaye lu ci ëpp ci ñenn ci patriote yi tamit dañ kaa ñaawlu bu baax a baax, ndax kat dañ jàpp ni kii di Djibril Gueye Ndiaye def na erreur bu mat sëkk jëmee ko ci li nga xam ne mooy acte bi am. Mu nekk mbir yi nga xam ni lu daal di yéeme la. Waaye nag ndax moom Antoine mën nañ ne fàtte xaju fi benn yoon ca ñaawteef ak ci li nga xam ni teg na ko jëmee ko ci ñi nga xam ne tey jii moo di Ousmane Sonko ak ñoñam. Lu mën a am ba am daal, daanaka jàmm daal moo gën ci mim réew du Sénégal. Amaana mën na président loolu la woote, premier ministre am loolu la woote, gouvernement bi loolu la ñu woote. Xëy na loolu la Djibril Gueye Ndiaye daal di xam ba tax na muy saafonte. Lu ci mënta am ba am, ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat loolu dafay nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.